Ba pare man sama combat yi ma bëri yëpp combat choc la. Balla Gaye moo gënoon méttilee parce que Balla Gaye dafa raafale Pikine ba mu jeex.
Ak
Mbër mu ndaw ba ci mbër mu mag ba ci jël roi des arènes. War a dajeek man. Loolu man maag combat ji nga Balla Gaye ay gaañ lañ. Man xam naa ku am cofeel ci moom laa te xam naa ni am na cofeel ci man.
Daf la bëgg.
Mais li ñuy tax muy nekk dër bi mooy diggante Pikine la ak Guédiawaye, lu mu def Pikine la.
Waaw.
Man loolu du ma ko pardonné. Xam nga fu mu toll nii gaañ lañ, mais suñ combat taxawoon day métti trop. Parce que loolu la dafa ñëw daan Pikine yëpp ba mu jeex. Kon nag keroog ba may dem di bëreeg moom dafa am beneen charge bu nekk suma yaram boo xam ne aw ma droit juum. Kon nag combat bi tamit aussi daf mook sumay rakk lañ.
Ah.
Du dëgg, mais nag làmb da ngay bëreeg say morom. Bëreeg say mag, après nga bëreeg say rakk.
Bëreeg say
Dañ toll fu ñuy mayee sens, muy man, muy Balla, muy Modou Lo, dañ toll fu ñuy mayee booy sens pour bëre, parce que ñun tamit dañuy joxoon sens boobu, ok.
Bu la rëccee rëcc say rakk
Waaw, loolu la. Mais nag damay suur samay rakk, bàyyi ma xalab ko rek jox ko samay rakk ci ginnaaw.
Waaw kay.
Parce que gis Gis naa waa Prince sax ci boppam.
Xalab ko jox ko say rakk. Waaw, Prince dugg ci, Pokola tamit gis na ne dugg na ci.
Ñun la. Mais grand yow yaboo ñu.
Waaw, daf ne grand jaay ma combat bi.
Waaw, wala nga jaay ma combat bi.
Bàyyi ma dërëk, bàyyi ma kii ko rek jox leen ko.
Ok, mais Père Max dafa wax lu am solo sànq, nee na Balla Gaye 2 dafa raafal Pikine, moo tax ba mu dajeeg Balla Gaye fexe na ba daan Balla Gaye 2 ñaari yoon. Mais est-ce que xam nga ne moom li dal Balla Gaye ci Pikine, moom mii moo ko dal ci Fass?
Ah. Foofu la combat bi toll.
Est-ce que Ada Fass dina ko seetaan? Fass gépp daan nga leen.
Waaw.
Ñii daan nga leen ba pan, ñii daan nga leen arène, te fii la toog ne bi ngay bëreeg yenn magam yi boobu mi ngi nekkan booy bu ndaw di jàng école. Tey bu demee ba war a bëree yow, sens boobu noonu daf koy saisir, bu jaree bëñam rot. Nee na ay supporteram bis bi bakkan la laaj ci biir géew.
Nee na musul dem ardo doole ko ci.
Te nee na dafa bëgg yow nga yóbbu ko ardo, dafa bëgg ngeen xeex.
Booy bi lu ne la wax de. Gaal la teg.
Ah, booy kay waxuma la gaal lamb la
Nee na booy bi gaal la teg di ubbi rek di ñu jox. Di ubbi rek di ñu jox. Man kay newoon naa ko bis bu ëmb ñëwee.
Dañ ko déy.
Bis bu ëmb ñëwee nga xam ne Wallaay.
Am na lu xam. Ay ca am par rapport ak fi nga jaar biir Fass.
Non, loolu moom lu mu ci dolli mooy lu mu entraîné na ko xeeb.
Moom aada.
Ah waaw kay, lii laa bëgg a dégg.
Ca.
D'accord.
Te am na waaw.
Bu daanelee fii, waaw, ñu dem na bien.
À quatre, peut-être à quelques semaines du combat, mental bi fi mu toll, moral bi ak entraînement yi, parce que booy bi wax na ko. Nee na teg jeexal lay indi.
Waaw.
Te yow combat teg jeexal yëpp.
Yóbbu nga ko.
Yóbbu nga ko.
Xam nga combat revanche moo gën a métti teg jeexal. Parce que man damaa jëli ci revanche. Mooy li mu wax sànq. Mooy combat suma combat Gris Bordeaux. Damay joxe revanche. Dama xam maanaam dama maîtriser aaru.
Aaru bëri.
Fight.
Stratégie wu làmb quoi.
Exactly. Mbër bi jël ci revanche nu muy mel, xaal bi muy àndal ak trois temps yi bu ci nekk jukko bu mu yor dama koy xam. Première prix bi ki jël ci revanche day tàng jër. Waaw. Ci digg bi rek lay dalee. Fin bi tam danaa daanoon na ma damay fayu.
Yóbbu nga
Diggante commencement ak fin bi day métti. Mais ci digg bi lay noyé bi di am.
Ah.
Comprendre ma bu baax.
Maa ngi dégg de.
Voilà, léegi nag moom lu mu entraîné na ko xeeb. Mu Ada Fass. Te am na combat yoo xam ne da nga ko war a saisir par force.
Yóbbante la woon.
Te bii ci la bokk.
Non, da nga ko war a saisir. Man moom laay waxal ba léegi.
Ndax la ndax.
Waaw.
Ndax.
Parce que man Bombardier bu mu daanee Balla Gaye daan Modou Lo, dañ ko sot. Parce que man maa njëkk a dëkk Yékini ci làmb.
Waaw.
Yékini jëlu mu jël Balla Gaye. Waaw, parce que grand contre petit la woon. Mais dañ sot grand yi. Balla Gaye jël ko ci Yékini, mu am chance dugg suñu cour ñun. Bombardier ñëw jëlaat ko. Nanga ko ci Balla Gaye, Modou Lo dem mu ne ko noonoo ba dem xaacu jëlaat ko dugalaat ko suñu biir ba tey ñu affaire baa ngi suñu biir. Voilà, am na combat xam ne ko waroo ko ñàkk.
Da ko war a saisir.
Du dëgg.
Kon gis nga ne combat bi dafa bokk ci combat.
Kon Ada Fass toll na foo xam ne combat bi na ko jaral.
Waaw.
Waaye jour yi maa ngi koy xaar.
Na ko jaral.
Ah, loolu ay wax la.
Loolu
Ada Fass Eumeu Sène nee na combat bi.
Na ko jaral.
Loo entraîné na nga ko xeeb te combat bi na la jaral.
Waaw.
Am na combat yoo xam ni da nga koy saisir.
Xam nga lu tax
Waaw.
Donc Ada Fass bii daf ko war a saisir.
Am nañ chance bi de, maa ngi wax de. Am nañ chance bi de, waaw.
Xam nga loolu.
Waaw.
Parce que dama xam matériel yu mu war a indi.
Moom Ada.
Reeru kan?
Ada.
Da nga xam matériel yi mu war a
Waaw, boo déggee ma ne ko am na jour yoo xam ne waroo ko échappé, waroo échappé. Parce que benn yoon lay nekk sa life.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Amoon na ko perte contre Lac de Guiers. Amaat na ko. Kon na ko na def lu mu mën na entraîné.
Loolu la wax fii tamit de.
Mais nag man xam naa arme yu muy indi.
Ah oui.
Jour si waaw.
Ada yaa dégg boobu.
Mais ñëw na ci ñaari taay yi aussi tamit, nee na Lac de Guiers.
Mais
La wax def.
Waaw.
Mais Modou Anta fi mu nekk baax na, maa ngi wax, ah. Maa ngi wax, c'est vrai. Donc Ada Fass, wax yu sew yi nga fi waxoon yëpp, grand baa ngi lay tontu. Donc Di waaw, vas-y, vas-y ci Lac de Guiers.
Ñëw na ci Lac de Guiers parce que nee na la fa am ci combat moo ko bëre par rapport ak taille bi Lac de Guiers yoon moo ko xaw a gêné. Mais yow ndaama nga, ma ne ko sutoo ëmma, mu ne te ndaama du ma daan, ndaama mënumaa manipuler. En même temps ngay jiital droite, muy jiital droite.
Non, bu mu demee ba woowee boppam daanaan rek, taay war ko sonal, parce que man taay man ponkal musuma daan. Bombardier moo ëpp ci làmb ji, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, man xoolal, man ji nga ndaanaan boo ko nekkee du taay mu lay sonal. Ok, man daaw moom non, da ngay am, da ngay nekk polyvalent, da ngay nekk polyvalent, nga xam yëpp.
Ah, kooku
Mi ngoog, dafay polyvalent.
Da ngay xam fi ngay xaar lourd, xam fi ngay xaar léger, xam nga da ngay am ay kon use di ay salañ quoi, tu vois.
Booy bi daa
Mais bërekat bi, booy bi ngay bëreel mën naa bëre de.
Non, xew moo ko champion.
Gars yi nag nee nañ ëmma saa yu ree la gën a soxor. Xaw ma nag
Moo daan tag lambaloog, xam naa ni seen yaram dafa tàng, mais mënuñoo ñàkk a dem ci beneen ëmb bi, ah, ndax moom tamit moo ñu war a bégal ci partie.
Ëmma yone.
Oustaz Mouhamed Mbaye Pare nañ ci ëmb bi, ëmb seen pause, may ko mu soufflé, ñu ñëw ci beneen ëmb bi bala ñoo dellu si waat.
Ñaar yëpp la.
Jërëjëf Alima, jërëjëf Alima. Jàpp naa ne daal mbër moom faw nga am doole, am fit, am galaaj, mën a bëre. Ñii nag dañoo fas yéene tey moom gaa yëpp bàkku nag ci làmb lislaam nag, bëgg lool nag, ndax ñu ngi ci weeru koor.
Cheikh, simplal nga yëkkati sa micro bi, simple.
Waaw, waxal ci micro bi.
Ba leen ma koor gi ma jàpp nag ak coono bi. Dama ne bëre moom xam naa ne faaw mu am ñeent, du ma bëre nag, waaye xam naa ne moom doole.
Walaay dëgg la.
Ak mën a bëre ak am fit ak gàllaaj faaw mu bokk ci. Kon Mouhamed.
Waaw.
Waa banlieue bi ñu ngi ñuy xaar, waa HLM ñu ngi ñuy xaar, maa ngi ko may nag Anta Fall, yaay la ci moom Mouhamed.
Waaw, ay tam ngi noonu, ëmma àdduna daaneel na, ëmma alaxira la ñuy jox.
Walaay dëgg.
Noonu de laa koy jàppoo, waa àdduna ak waa alaxira. Ah waaw, ëmma àdduna moo daaneel ëmma alaxira. Alima, balaa ma ko jox damay nuyu rek Matar Mamour Ndiaye, président mouvement MDS. Wax naa la démb maa ngi woon Taïba Ndiaye ci yaayu Seyduna Muhammad yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Démb damay waxtaan ci yonent bi ba yëg ni sama loxo yi ñu ngi lox, parce que xale yi may xool ma yëg ni ñi yonent bi lañ leen tuddee. Lu ma mën ci bégal leen dinaa ko def. Démb nag tabaarakalaaw ma fekk ko fa moom Matar Mamour, ñu wax ma lu bari ci moom. Margo yi fi nekk yëpp moom moo fa def climatiseur. Jumaa ji boo fay julli par force di nga am julli. Jumaa ji dañoo jiital moquette ci suuf, jumaa yi Taïba Ndiaye ji.
Ci morgue yi.
Déggal, dañoo jiital matelas ci suuf ba jumaa ji daj, ñu doog a jël moquette teg ci kaw. Alima, boo duggee di julli sa tànk yi day dig, da ngay xam ne yaa ngi julli fu yàlla ne.
Macha Allah.
Ma ni ko nag incha allahu taala suba bu ma demee sama émission bi yow laa koy may. Tey nag wax dëgg yàlla Alima, ku mën a way laa yëkkati, ku jàmbaar laa yëkkati, waxuma la way comme way yu ñi ñi xewal de, ku maîtriser xasida mag ñi.
Ayca.
Ku ñu yar. Ayca, train bu jubee gaar daal di corné, mayel ma ko sëñ Sidi Abdou Aziz.
إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي. والله إلهي وسيلة إلهي بقطب العارفين.